Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221. Nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Asalaamaaleykum sama gars ñi, tey le dimanche 3 mars 2024. Tey dañuy def lu ñuy wax round up de l'actualité, di ko tàmbalee nag ci actualité nationale bu réewum Sénégal bii nga xam ne njiitum réew mi, monsieur Macky Sall, tey xamle waat na ne le 2 bu jotee moom dafay démissionner. Ginnaaw bu ñu duggee ci benn contexte politique bi nga xam ne dañ caa ngiroo, mooy maanaam fexe nañ ba lépp li nga xam ne ay àpp la woon ñuy réewum Sénégal woon ko amal élection présidentielle, forclos nañ ci. Léegi nag xam ngeen ne dañoo wax ne réew mi daa am crise, waaye crise boobu noonu ñoom dong ñoo ko gis, ndaxte askanu Sénégal ku nekk ci fa nga nekk yaa ngay doxal say mbir, maanaam jàngalekat yi ñu ngi jàngale, tribunaux yi ñu ngi àtte, ñi def sport ñu ngi def sport, ñi dem marché ñu ngi dem marché, ñiy jaay ñu ngi jaay. Donc crise bii nga xam ne moom la ñu wax ne moom moo am ci réewum Sénégal, crise boobu noonu daal dafa mel ni ñi ko sooxeek ñi ko sumb kese ñoo ko gis, ndaxte c'est vrai que ne réewum Sénégal amul élection, waaye ba léegi gis ñu fi lenn li nga xam ne dafa tax ba nu ñu ne élection réewum Sénégal wala institution réewum Sénégal doxuñu, ndaxte Assemblée nationale mu ngi liggéey, lépp li nga xam ne daal administration la ci réewum Sénégal ñu ngi def seen liggéey. Lu ñu waroon xaar kay mooy ginnaaw bi Conseil constitutionnel joxe avis wax ne dans les meilleurs délais, mooy maanaam lii ñuy tekk ci wolof app bi gën, app bi gën mooy maanaam meilleur mooy li gën ci app bi. Loolu defuñu ko. Ñoom daal jël nañ seen temps organiser dialogue national ba jamono yi wax dëgg neex Yàlla génn nañ app yi nga xam ne moo waroon nekk app bi li gën ci app bi. Léegi nag xam ngeen ne opposition bi aussi am na benn division bi ñu fay jéem a créer, ndaxte démb kuréel bii nga xam ne moo lëkkale ñiy jàmmarloog nguur gi, ñu tuddee seen bopp FIT, te mu lëkkale société civile, lëkkale candidats yi nga xam ne ñoom ñoo war a dem ñoŋante, mooy 16 candidats yi, lëkkale ay syndicats ak ay membres patronat ak ñoom it seen ak ay médecins ak ay juristes ak ñoom ñëpp dañoo lëkkaloo wax na ñoom lu ñu bëgg mooy ñu amal élection à date échue, te loolu romb nañ ko. Léegi nag ci biir opposition bi, rawatina parti bii nga xam ne ñuy wax Taxawu, ñu ngi tuumal maire Ndakaaru Njaay ne démb moom moo yónnee ay nervi ci manifester bi pour yàq ko. Te yemul foofu, ginnaaw agression bii nga xam ne moo dal soxna suñuy wax Maïmouna Ndour Faye, te wax dëgg neex Yàlla amagul benn enquête bi nga xam ne génn na ba ñu duut baaraam tuuma ne diw moo ko def wala diw ci fii la sokkeekoo. Moom meeru Ndakaaru Njaay dafa yëkkati ay parti ay kaddu tuuma wax ne waa ex-Pastef ñoo ko def, mooy maanaam moom dafa ne lépp li nga xam ne lu ñaaw la, ay saaga la wala ay fitna la, ci parti boobu lay jógee. Moom il n'a pas mis de gants, dafa duut baaraamu tuuma directement ñi nga xam ne ñooy waa ex-Pastef. Waaye nag moom wax dëgg neex Yàlla, ginnaaw bi ànd bi nga xam ne moo doon dox ci diggante Ousmane Sonko daggee ba léegi, moom lañ gën a gis muy dafay attaque ay song. Waaye ñii nga xam ne ñoom lay jàmmar lool, dafa mel ni ñoom amuñu tontuwuñ ko, mooy maanaam dañ koo bàyyi rek moom mu wet ci lii nga xam ne mooy xeetam, ndaxte gisuma kenn ki nga xam ne cadre nga ci Pastef ngay indi ay kaddu mu ngi mel ni El Malick wala Guy Marius Sagna wala ñeneen ñi nga xam ne waa coalition Diomaye Faye ñu koy indanteeg moom tontu tontu. Te loolu nag xam nga nit buy lay song wala nit di la tëkku te yow maanaam tontoo ko, dafay mel ni yow ki lay song nawloowoo ko wala defoo ko nawle ba nga xam ne daal ay waxam ak ay jëfam da nga koy soofantal. Man loolu laa gis, parce que bu mu commencé dafay attaque ba léegi gisuma kenn ki nga xam ne dafa bokk ci parti bi ñuy wax ex-Pastef indee tontu jëmale ci moom. Léegi nag damay jóge foofu noonu ñëw ci actualité géopolitique mondiale. Xam ngeen ne réewum Vladimir Poutine jamono yi mu ngi wéyal opération spéciale am bi ci lu wër. Te avant loolu démb réewum Allemagne am na ay conversation yi nga xam ne ay blogueurs russes ñoom ñoo ko génnee, nekk ay conversation yi nga xam ne ay pilote allemand lañ yiy wax ne réewum Allemagne dina yët ay missiles de longue portée lii nga xam ne moom mooy armée ukrainienne. Loolu nag ba mu amee def nañ ci enquête, te enquête bi lu mu wax ne effectivement militaires yi nga xam ne ñoo doon wax le ay soldats allemand lañ. Nu ñu def nag ba Fédération de Russie infiltré seen communication ba jot si ba wasaare ci réewum Fédération de Russie. Leen li nga xam ne aussi am na mooy maanaam Fédération de Russie gannaaw song yi nga xam ne mu ngi koy amal te dakkalu ko, te démb mu amal song bu métti ci fi ñuy wax Odessa, te lu mat 11 bakkan nit doomu aadama ñàkk seen bakkan. Kii di Volodymyr Zelensky dafa dellusiwaat di wax sàkkuteefam pour occidentaux yi baral lii nga xam ne mooy munitions yi. Te ci munitions yooyu noonu France Dina yët ay missiles de longue portée lii nga xam ne mooy armée ukrainienne, mooy missile yi nga xam ne dina dem ba 250 kilomètres. Dina yët ay drone kamikaze yi nga xam ne France moo koy defar ak ay obus 150. Xam ngeen ne Emmanuel Macron dafa àddu wax ne maanaam OTAN soo moyul dina yónnee lii nga xam ne mooy ay soldats ci fii mooy Ukraine. Waaye ay naataango maas ñu see boole ànd, ñoom ñëpp dañoo dàq mbir mi ni mel. Waaye ñoom ñëpp ku ci nekk sa wàll yaa ngi def say pexe, ndaxte tey Belgique génnewaat na lu ma 200 millions d'euros pour dimbali armée ukrainienne. Te lii nga xam ne aussi moom lañ doon wax ne OTAN warul jege Fédération de Russie, tey Suède moom jot na sauf-conduit bi koy may mu bokk OTAN ginnaaw bu Finlande duggee. Suède tey, Hongrie bii nga xam ne moo doon def veto, Hongrie levé de veto, ba tax na lii di maanaam Suède ak Finlande dinañuy bokk de facto OTAN, ñëw wër ndomb bi nga xam ne yàgg naa leen wax ne leen OTAN yàgg naa wër ndomb Fédération de Russie, ndaxte da ngeen fàtte dëkk yu mel ni Moldavie, Estonie, Lettonie, dëkk yooyu yëpp dañoo am frontière ak lu ñuy wax Fédération de Russie. Te loolu yàgg na, loolu avant opération spéciale bi di tàmbale la woon. Te ñooñu dëkk yooyu, Estonie, Lettonie, yooyu dëkk yooyu noonu yëpp Union européenne lañ bokk, ba pare bokkoon OTAN, mais loolu mosul gêner Vladimir Poutine. Donc tey de lii nga xam ne moo wër ba leer mooy OTAN dina wër ndomb Fédération de Russie, muy neex Vladimir Poutine mu koy naqari, loolu état ko wër ndomb. Moom nag nee na dina déployer ay armes ci fii nga xam ne mooy ay frontière am wala ci mer Baltique, ay armes nucléaires ci ñi nga xam ne dañoo dem wala yaan si lii nga xam ne moom mooy OTAN. Léegi nag xam ngeen ne gars yi dañoo wax ne renseignement russe bi dañoo ne drone, missile allemand yi yooyu, c'est pour ñu yàq pont Crimée bi. Moo tax ñu war a jox ay missile de longue portée, parce que missile de longue portée loolu lay jëriñ. Te Français yi ñoom dañoo ne aussi seen missile de longue portée la, mooy maanaam ñu fexe ba armée Ukraine mun di frapper en profondeur. Bu ñuy wax frapper en profondeur, xam nga nit bu nekkee sa dëkk, mooy maanaam au territoire yi nga xam ne territoire ukrainien la, Fédération de Russie boof ko, annexé ko, def référendum wax ne léegi ci Fédération de Russie la bokk. Ñoom yooyu la ñuy waxal, mais waxuñu pour dem ba si fii nga xam ne ay Moscou ak yeneen réew. Loolu armée ukrainienne moo koy defal boppam ak ay drone boppam. Waaye pour bañ a dugg ci lu ñuy wax co-belligérance, mooy maanaam ñu ne OTAN laale na, moo tax ñoom dañuy yem, dañuy wax parce que li bloqué armée ukrainienne ñëpp bokk na si ngànnaay nga xam ne ay missile de longue portée la, moo bañ a laal li nga xam ne mooy Fédération de Russie. Waaye bu fekkee ne lii li ñuy xëccoo la wala lu ñuy xeex la, loolu occidentaux yi amuñu si ay jafe-jafe. Léegi nag Fédération de Russie jël na benn décision bi nga xam ne à partir de 1er mars bii la ko jël, dootul importer ti essence ak gasoil. Loolu moom jëlal décret bi nga xam ne maanaam ñëpp ñi nga xam ne dañ doon bénéficier wu ci essence ak dieselu Fédération de Russie, ñoom jël nañ mesure bi ne dootuñu importer ti lii nga xam ne mooy exporter ti lii nga xam ne mooy seen essence ak seen gaz. Xaw ma ndax guerre bi moo ko laaj wala ndax soxla askan bi moo ko laaj, waaye ñoom daal seen nañ décret bi, te décret bi effectif na depuis le 1er mars lañ arrêté di exporter lépp li nga xam ne seen essence la wala seen diesel la. Léegi nag xam ngeen ne Donald Trump mu ngi xuus ci élection yi nga xam ne mooy élection, mooy lu ñuy wax primaire républicaine yi, te yépp la gagné avec une large majorité. Te démb feddiliwaat na encore lii nga xam ne mu ngi koy wax boobu ba léegi, mooy lu ñuy wax immigration. Moom discours am yépp ci immigration la ko tënk, te nee na dina organiser le plus grand maanaam expulsion de clandestins bi nga xam ne kenn mësu koo gis ci àdduna bi. Loolu nag wax naa leen ne démocratie moo mel ni moo mel noonu. Démocratie, lii nga xam ne moom la askan bi, li ëpp ci askan bi bëgg, muy lu baax muy lu baaxul, loolu mooy wéy, loolu mooy charme démocratie. Tey ñu bëri ñu ngi wax ne waa Pastef waru ñoo yore ngir mi, mais bu fekkee ne 17 millions de Sénégalais yi, 10 millions yi waa Pastef lañ bëgg, loolu Pastef mooy gouverner nguur gi, mu ñuy neex mu ñuy naqari. Donc loolu mooy charme démocratie. Bu ñuy wax démocratie, dañoo ne li ëpp ci askan bi bu ñu jëlee benn boor, loolu la. Tey Donald Trump mu ngi jël ay choix yi nga xam ne pour ñun ay choix yu bizarre la, parce que kii wax ne day génn OTAN, kii wax ne dafay génne clandestin, kii wax ne dafay tabax ay mur, dafay barricader réewam. Askanu Amérique yëpp ànd ceeg moom. Loolu lan la si nit mën? Bu fekkee ne askanu Amérique ñooy tànn seen njiit, ñoo ne ñoom njiit bii lañ bëgg, malgré procès yi koy topp yëpp, malgré ñombe yu muy def yëpp, malgré maanaam lépp li nga xam ne daal ay xeetu scandale mu topp ci ndedom, ñoom ñu ne moom lañ bëgg. Loolu mooy démocratie. Tey kii di njiitu Pastef, bu fekkee ne tey askanu Sénégal moom lañ def seen xol pour lii nga xam ne gis nañ ko ci moom, bu fekkee ne am na yeneen Sénégalais yi nga xam ne gis ñu ko ci moom, moom mooy doon njiitum réewum Sénégal. Li laan bëggoon indi seen actualité bu dimanche 3 mars bii nii. Seen xarit la woon, Léon Balthazar le Caméléon, di leen ñaanal bon début de semaine.